Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, bokk yi jàkkaarloog noonu du ñu seetaan, ñoo ngi amaat mbégte ànd ak yéen ci jataay bu tedd bii nga xamante ne bii bu ngeen seetee jëmm ji ñu jàkkaarlool mu di Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, borom Xudaamul Xadim, moo jotaat ndigal nag ci sëriñam, kilifaam, di magam, di Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke. Ndigal li mooy lan? Mooy liggéey bi nga xam ne ku xam Sëriñ Sidi xam nga ne saa yu nawet jotee yaa ngi koy séen ca Daaru Salaam bokki barga, mu di fa liggéeyal Yàlla tool yooyee nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko goroon ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sunu jàmbaar ja nga xam ne moo daan wax ne ku dox doxinu ku dem ma dem, ku demul ma dem, boo gestoo da nga gis mbooloo mu bari sa ginnaaw. Jàmbaar ja nga xam ne moo daa wax ne lii fi ak maa ngi fiy nekk, Sëriñ Tuubaa la fiy nekkal. Ka waxoon ne ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku ne murit yee la war a fay, yaakaar naa ne nag Sëriñ Abdoul Ahad bokk na ci ñi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon bu Yàlla dogalee Sëriñ Sidi Mbàkke liggéey ay tool ba mu àgg, mu woo rakkam di jëwriñam, di xaritam, di taalibeem, di Sëriñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad, ne ko Daaru Salaam bokki barga gerte ga noppi na, yow laa bëgg nga bàcc ko, jëri ko, roñ ngooñ ma, roñ gerte ga ba mu àgg, nga jébbal ma ko. Moo tax Sëriñ Amsatu toog nag, ku ne xam ne saa yuñ ko mësaa seen ci déclaration luy défendre yoon wi la ak ku laal Sëriñ Touba. Tey jii nag ndigal la jot loo xamante ci kilifaam la bàyyi ko, moo tax mu fas yéene yëkkati ay kàddu woo ci xaritam yi, soppeem yi, wëlëreem yi ak képp koo xam ne yaa ngi koy béggee. Liggéey boobu nag fas nañ ko yéenee ànd ak yéen, mu war a nekk ajjuma le 8 décembre la war a doon départ bi, muy bu ñu gàmmoo ba bis ba dellusiwaat, muy amee ci Daaru Salaam bokki barga. Moo tax ñi ngi toog ak Serigne Falilou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawor, toog ak Serigne Salihu Mbacke moom Serigne Ndiogu. Danañ yëkkati ay kaddu, waaye ginnaaw bu Serigne Amsatu yëkkee kaddoom ba noppi, su noppee danañ jox soxna Maymuna moom Cheikh Abdoul Ahad, moom it mu wax ci turu jigéen ñëpp. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet ci nuyoo, di leen sant, di leen gërëm ci li ñu weesu lépp nag dañ àndoon ko yéen. Tey nag dañoo jot ndigal ci sunu kilifa muy Sëriñ Sidi bu Cheikh Abdoul Ahad, taxaw taxawaayu Cheikh Abdoul Ahad di waajur ci nun, taxaw taxawaayu Sëriñ Saliou sëriñ ci nun, taxaw taxawaayu mag di sama doomu baay ñu di sama kilifa. Mu yëkkat liggéey boo xam ne nag lu ko ñor la, waaye lu mu ko ñor ñor man li ma ko ñor moo ëpp, ndax dañ ne kuy dund ci barke bi da ngay am pësteef ci moom, te wutiwu ma ko ndigal lu ma sëñ Tuubaa jox, ndigal lu ma sëñ Abdou Lahad jox, te lu ma am sëñ Abdou Lahad ma ko may, ci barkeem laay dund, ay taalibe may joxe addiya. Kon su ma sëñ si di bu nekkee sëñ Abdou Lahad jox ma liggéey, damay jàpp ne sëñ Abdou Lahad ma ko jox, sëñ Tuubaa ma ko jox, te noonu nag la demee. Ma war koo liggéey nag muy liggéey yu bàcc ak jëri ak dajale gerte ak dajale ngooñ. Ma bëgg koo yëgal nag sama bokki bopp yi, muy ñi ma bokkal sëñ Tuubaa awalan, yëgal ko itam ñi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas ci sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Lahad di seen bunt, waaye njabootu sëñ Tuubaa gépp laa ko yëgal, rawatina nag njabootu Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Abdou Khadir, ndax dinaa koy wax ñaari ñoom lu ma ne ñoo cey jëkk, ñoo cey mujj, waaye tamit ñoo ciy man. Boo xamul noo koy def nam la dafa tax. Kon ñoom maa ngi leen koy yëgal, ndax dañuy ñoom may dañuy man may ñoom. Di ko yëgal itam fépp fu taalibe nekk te aju ci kër sëñ Abdou Lahad wala nga aju ci yoonu murit. Liggéey bi daf maa ñor ni ma ko daan waxe, ku amul lu may lenn mu yëkkati leen teg ko ci sa loxo. Kon kuy sa nit, kuy sa mbokk, kuy sa xarit, kuy sa soppe, daa war a ànd ak yow ci loolee. Lii mbir la moo xam ne amul mbir mu mën a gën a ñore. Képp ku sama mbir ñor nag maa ngi la ciy woo, képp ku sëñ Abdou Lahad ñor itam maa ngi la ciy woo, ndax liggéeyub sëñ Abdou Lahad la boo xam ne da koo sant boppam. Kon nag njabootu sëñ Abdou Lahad ñoo ci war a jiitu, ñoo ci war a mujj. Kon maa ngi woo bàyyiwuma genn kër, ñoo bokk sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad Karam nag bu ñu dee sant nañ xam ne Kajoor mooy sunu mooy siège social sëñ Abdou Lahad, te gannaaw noo fa féete nag kon bu fa kenn des, sëñ Abdou Lahad Karam mooy jëwriñ de, te jëwriñ ju mat jëwriñ la, yaakaar naa du yaafus. Ma bëgg itam bu ñëwee fii nu ànd liggéey bi mu taxawu ko nam ko war a taxawoo. Kon ñu ngi koy yëgal ku dib julit, di ko yëgal ku dib taalibe, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñu àgg ci ak jàmm te def ko ni ko sëñ bi bëgg te am ci ngërëmul sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, Di leen sant. Ku dégg nag wax ji nga xam ni moom la sëriñ Fallou Galass Syll la wax ak ji nga xam ne moom la sëriñ Hamsatu Mbacké Abdoul Ahad wax, yaakaar naa doyoon na sëkk. Yëkkati ci kàddu yu ko mottali wala yu ca dolli dara du jafe, waaye nag ginnaaw dañ maa jox ndigal ma wax, kon damay jéem rek am ay kàddu yu ma sànni. Li jóg nag ndigal la loo xam ni mooy ndigal la daan jóg rek. Lépp lu mas a am ci yoonu murit, ndigal lu mel nii moo ko ci def. Li ko dalee ci bi ñuy gas raay bi, li ko ci dalee ci bi ñuy gas kambi ndokk ya, di tabax jumaa jaag daaray kaamil ak mbooleem ndigal lu mës a jóg ci ñam war a jóge rek la jóge dem ci ñim war a dem. Waaw, moo jóge ci Serigne Touba dem ci taalibe yi. Taalibe yi nag buñ ko dee wax, yaakaar naa moom kenn jiituwu ci njabootu Cheikh Ibra. Te Serigne Touba moom amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen ci ab taalibe, ñëpp la ñemale. Rawatina nag bi mu jógee ci koo xam ni mbooleem ku di taalibe ci yoonu murit amel nga ko njukkal, ndax danoo wan aw yoon, danoo jajjaat wan nu ni ñuy futti ko di liggéey la Serigne Touba. Te moom mënoon a toog di joxe rek ñuy def, waaye moom defu ko, dafa futtiku liggéey wan nu yoon. Kon bu ndigal jógee waatee ci moom jëm ci nun, dañ ko war a fonk ñaari yoon. Waaw, man nag ndigal yaakaar naa bu ko nit fonkee benn, man dama ko war a fonk fukk, ndax loolu ma wax lépp. Waaye nag rawatina nag muy lu jóge ci sëriñ Amsatu Mbakke Abdoul Ahad, ndigal lu jóge ci magam di sëriñam di baayam di léppam, mu jox ko ko, mu wooma man it santaat ma ci ndigal. Te ku ne ku ko xam xam na ma, xam na ni ma mel ak moom. Ñooy bokk bànneex, ñooy bokk naqar. Ku ma gis te gisu ko da nga ma ko laaj, ku ko gis te gisuma da nga ko laaj. Kon lépp lu mën a ne, yaakaar naa ni man kenn waruma ci jiitu. Ba tax na maa ngi woon ñëpp ñi nga xam ne dama dox seen diggante ak Cheikh Ibra Fall ak Serigne Ali Fall Mbawor ak fu ñu mën a ne, ñoom ñëpp ñu fabu ba bis boobu bu egsee ñu fexe ba ñoom ñëpp ñu teew te kenn bañ leen cee man. Maa ngi koy sant itam mboolem ñi nga xam ne samay xarit lañ wala samay soppe wala samay am di jàmm, ñu jàpp ni liggéey bi kat moom du seenub liggéey, man sama liggéey la. Waaw, kon di ci woo sama mbokki Baye Fall yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe murid, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci turu sunu kilifa sëriñ Amsatu Mbàkke Si Abdou Lahad, di jottali ay kàddu ci ndigalam. Gannaaw loolu ñu joyal suñuy kàddu ci ñaanal ko gudd fan ak wér ak mucc te muccule, lépp lu mu naal ci sémbu ci liggéeyal sëriñ Tuubaa, saa borom kàttanal ko ba mu yeggale ko lu kawe njort. Gannaaw loolu nag ñuy soññ suñu bokki taalibe yépp ci ndigal li nga xam ne bàyyikoo na ci sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad, ñëw ci sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad. Ñuy soññ bokki taalibe murid yépp ci liggéey boobee nga xam ne ñu ngi koy woote ci bokki barga, nu defe ko nu kawe njort. Rawatina képp koo xamante ne bii sëriñ Amsatu doonoon na sa jëriñ ci kër sëriñ Saaliw, ñu ngi lay woo ci liggéey boobu ak fu mboolem taalibe murid nekk rek, ni ko Sëriñ Moodu Bousso Dieng waxe woon, ku fa forub dog rek na nga xamante ne bii mooy sa dog, ku ci ñëw daal sa mbir sag defarut ci foofu la aju. Ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ñu defe ko nu kawe njort. Di woo mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci jamhiyatu Xudaamul Xadim, ñu leen woo ci liggéey boobu, ñu ñëw ànd ko sëriñ bi defe ko ni ko si sëriñ Sidi Mbàkke bëgge ci nu mu gën a gaawe. Ñu ngi ci soññ bokki taalibe murid yëpp, di leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man soxna May Lahat maa ngi wax ci turu soxna Waalo mi nga xam ne mooy suñ mag ak soxna May Aboo sama rak. Kon loolu day daal di firndeel ni ko sëñ Saaliwu, ko sëñ Abdou Lahad, ko sëriñ Souhaïbou ñooy woo seen mbokk yëpp. Bu ñu bokkal sëriñ Touba rek ñu ngi lay woo ci mbàccum gerte mu sëñ Sidi di def loo sëñ Amsatu Mbàkke ca Daaru Salaam bokki barke. Ñu ngi ci woo ñëpp ku ñu bokkal sëñ Touba rek, waa kër Cheikh Moustapha ba ci waa kër sëñ Mourtala, seexi sëñ Bamba yëpp, taalibe yëpp, mbokk yeeg xarit yeeg ñëpp ñu ngi leen di woo ca Daaru Salaam bokki barke. Bàcc lay doon ak jëri. Ñoo ngi ñaan nag képp ku fa ñëw yàlla na sëñ Touba faj sa aajo yëpp.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci kilifa yi. Kon liggéey baa ngi noonu, ajjuma la 8 mooy doon départ bi. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ko yëgal mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal it mbooleem buntu kër yi sëriñ Touba yi, bàyyiwul benn buntu kër. Rawatina nag ñooñu mu ci jiital tudd leen di waa kër Cheikh Mamadou Fadal ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir. Waaye nee di ko yëgal mbooleem waa Touba Belel ak la ko wër lépp ci njiitul sëriñ Thierno Gaye ak sëriñ Bay Jaxate. Di ko yëgal sëriñ Cheikh Anta Mbacke mu sëriñ Modou Rokhaya ak mbooleem njabootu sëriñ Modou Rokhaya gépp.
Di ko yëgal rakkam sëriñ Lamp Mbacke moom sëriñ Modou Rokhaya ci Njaareem, sëriñ Abdoulahad Jaxate chef de village bu Touba, sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Aliou Fall Mbawor, sëriñ Abdoulahad Ka maire bu Touba, sëriñ Basiru Jenn moom sëriñ Naar Jenn, sëriñ Fallou Galas Kalto moom Alhaji Mohamadou Lamine Bara, sëriñ Omar Diagne ca Ngaay, sëriñ Mamoun Sarr njabootu Baye sëriñ Sarr, sëriñ Sang Sarr njabootu sëriñ Basiru Sarr jaamu sëriñ Touba, sëriñ Mbacke Penda, sëriñ Idrissa Ñang Kolobaan, sëriñ Omar Lo Daarul Moxti, sëriñ Yeddaali Mbacke Duyooli, sëriñ Naar Jenn moom sëriñ Basiru Jenn, sëriñ Alaaji Mbacke Sahid, sëriñ Fallou Diop moom sëriñ Mbacke Assou, sëriñ Souhaïbou Diop moom sëriñ Modou Massamba Diop, sëriñ Khadim Diouf ak mbooleem njabootu sëriñ Mut Diouf gépp, sëriñ Sultan Diaw ak njabootu sëriñ Thierno Diaw bàyyiwul kenn. Di ko yëgalit sëriñ Mamor Mbacke ca Dakar, waaye ñu xam ne liggéey bi bàyyiwul tundu Kajoor nag, fu fa waay mën a ne na nga xam ne sëñ Abdou Lakaram mooy sa jëwriñ. Fu waay mën a nekk nag ca soxla oto, sëriñ bi nee na mën ngaa jokkoo ak ñoom, dana wut oto yu leen yóbbu delloo yóbbu leen ca liggéey ba, delloowaat leen fa ngeen jóge woon, ca dara du leen ci war. Mi ngi ñaan képp koo xam ne teew nga ci liggéey ba, yàlla mi mën a faj sa aajo, yàlla na faj aajo yi àdduna ak joj alaxira. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.